Yi feneen la. Ci jamono boobu UDEN, SNELAS, FC, SIEMS ak SELS di exiger ci nguur gi mu saafara passif social bi. Ñu jàpp ni rek passif social boobu de dafa bari lool. Li ko mooy ñeenti syndicat yooyu bokk ci G7 duñu garantir année scolaire bi di ñëw dina am stabilité. Mu di ay menaces yoo xam ne tiital na lool waajuru ndongo yi bokk ci Union nationale des associations soxol parents d'élèves ak it étudiants yu Sénégal ak Coalition nationale éducation pour tous. Ñaari kuréel yi dañoo jàpp ni rek luy xeeñ ci cin bi neexul dara. Rax ci dolli, atum 2024 de année électorale, te d'habitude syndicat yi dañ ci profito ngir yëngu-yëngal ngir ñu satisfaire seeni plateforme revendicative. Mu di lu yokk tiitange waajuru ndongo yi ak Coalition nationale éducation pour tous. Ñaari kuréel yi di ñaax nguur gi mu jublu ci jafe-jafe jàngalekat yi, rawatina point yu des yi, ngir ñu saafara leen ngir jàmm mën a am ci année scolaire 2023 2024.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, contexte bi yëpp ñuy dund, ndax daañu mën a rëcc ci ak ubbiteeg l'école bu àndut ak yëngu?
Munta ñàkk moom, ndax bu fekkee ne ñii di enseignants yi jàpp nañ ne liñ leen tegaloon ci table bi amul lenn lu ci nguur gi jëfee, kon problème dina fa door. Mais leneen aussi, établissement yi war a accueillir corps enseignant bi ak élèves yi, am na yu ci pareegul, te feek ñuy dem rentrée bi benn ay bés dong moo ci des. Est-ce que si diggante bi dinañ mën a yembal école yi ba ñu mën a accueillir monde boobu? Je ne pense pas que dina mën a sotti. Leneen aussi muy lu wàllu jëm ci frais yi jëm ci l'école bi, Mouhamed. École léegi dafa ànd ak frais inscription ak lu jëm ci fourniture yi. Est-ce que parents yi mën nañ koo joxe léegi ci anam yi? Moo tax jàpp naa ne mois d'octobre dañ koy ubbi l'école rek, mais ci tour la. Mais bu fekkee jàng dëgg-dëgg, ci novembre bi lay commencer, parce que critères yi ak yenn conditions yi war a réunir ba jàng door en octobre day jafe lool ñu mëtal ko.
Mi ngoog, Fatou Abdou, ci jamono jooju parents d'élèves yi ak société civile yëngu ci wàllug éducation tiit nañu également ci année électorale bi.
Oui, année scolaire bi, wax nga ko, oui, war nañu mën a am tiitaange, parce que souvent li muy am jafe-jafe bari na, mais au moins reconnaissons que at bi weesu am na ci loo xamante ne nemmeeku nañ ko ci comme dal ci année scolaire bi. Gis nañu ne manifestation yi am yëpp, ce sont des manifestations politiques yoo xam ne moom moo law ba ci école bi, mais enseignants yi ci seen bopp am nañu njàmbaarte goo xam ne lu ci bari jàngale nañu ko. Du côté de l'État également, beaucoup d'efforts naam mën nañ ne def nañu ko, yokk salaire u jàngalekat yi. Terewul nag ñi nga xam ne ñooy élémentaire bi, ñu ngi wax les enseignants décisionnaires yi nga xamante ne ñoom également seen ay jàmbat mi ngi fi, ñu teg ko ci plateforme yi ba jébbal ko ki nga xam ne mooy ministre bi keroog bi ñuy def conseil interministériel. Le moyen secondaire également, seen ay jàmbat ñu ngi ko teg ci table yi. Dañ jàpp ne comme tujjee nañu ko ak waxtaan, un conseil interministériel sur la question de l'éducation, nañu continuer waxtaan yi pour que année scolaire yi nga xam ne moo weesu bii sax gën a doon année scolaire bi gën a baax, élèves yi mën a jàng, am seen quantum horaire bu jaar yoon, ñu dugg ci examen, am ay résultats yoo xam ne dinañu mën a dem ci une année scolaire boo xamante ne on aura de très bons résultats, année scolaire bu apaisé lay doon.
Tiit nañu également ci année électorale, mooy li ma la wax léegi, 2023 2024 dañuy jàpp ne ci élection la ñu jëm, te foofee souvent nguur gi day fënatal.
Ñu fexe rek, ñu fexe góorgóorlu, état ak jàngalekat yi ba am solution.
Mi ngi ko faatu. Ñu wax ci leneen bi la yoon ci wàllu wi ba léegi, waaye bi la yoon ci élan de solidarité ci xale yi nga xamante ne nii ay élèves lañu, waaye seeni ay parents enseignants lañu woon, waaye dañoo dëddu ca Tambacounda. Section locale bu Union démocratique des enseignants du Sénégal, ñoom itam def nañu ci liggéey bu am solo, ndax touché nañu leen ay kits scolaires. Ñu ngi toll nag ci 27 ci ay tout tànk. UDEN nag mi ngi envisager sax faf jël en charge lu jëm ci frais scolarité xale yooyu li ci collège, ci seen l'école ñu nekk ak l'école bu mënti doon. Mamadou Samoura, sunu correspondant ca Tambacounda.
Jàngalekat bu ñuy duppee UDEN section bu Tambacounda moo joxe ay fourniture scolaire 27 ndongo yi nga xamante ni seeni waajur nekkoon nañu ay jàngalekat, waaye tey jii ñu nekk barsax.
27 xale yi ñoom la ñu jox te seen kit scolaire. Ñu ne balaa ñuy xaar comme ñeneen yow ouverture ñu jox, parce que parent bi su detee une semaine rek day ne di xalaat ay fourniture, cahier, sac. Ñu ne ñun nañ leen ko teel a jox pour au moins loolu wàcc leen. Donc loolu moo tax ñu ne ñun organiser suñ première édition bi ren ji Tambacounda. Bu ñu toogee ñu ne bu ñu xaar dara ci kenn, ñun jàngalekat yi nañu jël lépp en charge.
Waajur yi nag di ko rafetlu bu baax a baax.
Au nom de tous les parents d'élèves, lii mbette la. Ñu bëri dañ doon wax ne syndicat sànni xeer la, ay seen problème rek la ñuy revendiquer, yokk salaire, nangam nangam, mais Ñu ngi soog a gis léegi beneen version wu syndicat. Lii rek la jullit munal moromam. Sa morom jóge fi jiitu la, nga di ko ñaanal.
Ci première édition bi nag, wàccee nañu ay kaamil, ñaanal nañ way jawlo yi, waaye ñaan itamit ñu fekkee yeneeni édition ba ñu mën a jël en charge lépp luy frais de scolarité xale yi.
Mi ngoog, au-delà élan solidarité boobu, Ndeye Fatou, aujourd'hui ñu ngi ko doon waxtaanee sànq ci Grande Gueule, yoon la xale yi ñu jàppale leen di leen tuuse ci ay kits scolaires, ndax ñu bëri ci ñoom seeni waajur seeni yoxo jotul seen ginnaaw.
Am na ci solo lool, surtout que bu fekkee ne accès à l'éducation dafa universel, kon ñëpp ci war a mën a jëriñoo. Jëriñoo boobu nag, malheureusement disparité sociale yi daf ciy feeñ, te loolu warul woon a am. Moo tax ñuy xaar nag, wax dëgg Yàlla, état mi nga xam ne moo war a ŋarale fexe ba képp kuy xale war a mën a am accès à l'éducation, nga bañ a yëg ne ñàkk nga ko parce que fi nga jógee ñoom ñoo jotul seen loxo jotul seeni ginnaaw. Loolu li ko yombal mooy yu mel nii di tuusi xale yi lu jëm ci ay fournitures scolaires. Loolu daan nañ ko def, wax nañ ko sànq, bu njëkk ba dañ daan tuuse ñi daan jàng, surtout ñi nekk ci public bi, ay fournitures scolaires, mais malheureusement lépp dañ koo delloo ci parents yi, te parents yi aussi ñëpp xam nañ ne ak conjoncture bi des fois duñu mën a mëtale lii di fourniture scolaire yi. Moo tax état foog mu ñëwaat ci solidarité boobu ñu daan manifester dans les écoles di joxe les fournitures scolaires, mais aussi en appoint ñii di autorités locales yi comme maire yi ñëwaat ñoom it yokku ci, ñu seet nan lañ ko mën a yaxanalee ñëpp mën a am accès à l'enseignement, parce que ñu bëri seen taux d'échec ci seen jàng bokk na ci ñàkk moyen lu jëm ci fourniture yi ak ñàkkum sax inscription tee na xale jàng, te loolu war na fee mën a dëñ.
Fatou Abdou.
Waaw, c'est bon, ces élans de solidarité ñu koy nemmeeku de plus en plus, mais sax gënoon na fi am, parce que léegi lu ci ëpp nag dañ koy politiser. Ay politiciens ñoom ñooy ñëw jàpp ne kat quartier bi war nañoo jàppale ndongo yi, ñu jàppale leen, jox leen. Naam bonul, naam bonul nga yëkkati li nga xam ne mooy tout tànk yi, jàpp ne seeni parents amul moyen, nga yëkkati jox leen. Mais leneen li ñu war a waxtaane mooy les fournitures scolaires qui aujourd'hui coûtent très cher. Teg ci ni ñuy bindee les fournitures, élèves primaires nga bindal ko loo xamante ne ci ay jamono élèves CM2 lañ ko daan bindal. Les inscriptions yi nga xamante ne également dafa mel ne élève bi nekk école primaire dafa mel ne kuy jàng lycée wala ku nekk université ci inscription bu cher. Loolu la ñu nemmeeku. Te nag je parle du public, privé bi moom kenn waxaale wu ko. Essayons au moins ñu delloo école mu retrouver son lustre d'antan fa mu nekkoon. Njàng mi boobu la gën a baax, boobu la gën a ñàkk ay frais, te boobu la élèves yi doon gën a jàng, jàng boo xam ne dinañ matal seen ay heures. Examen yi ci la ëppoon ay résultats yu baax et ci la niveau bi gënoon baax. Tey la gën a seer te tey la niveau bi gën a wàcc. Nañu indi pexe ci loolu, def ko comme ni ñu defee le conseil interministériel sur la question. Mais na enseignants yi ci boppam ak waa jàngalekat yi ma ak ñi nga xam ne ñooy la société civile ku si dem ak les parents d'élèves def seen lëlu bopp boo xam ne ça les concerne ñoom, ñu fexe ba waxtaan naka la ñuy fexe ba état xoolaat bu baax nu muy dimbalee waajur yi ci li nga xam ne mooy les inscriptions et les fournitures.
Ñu àddu wax ci syndicat des techniciens travailleurs de l'agriculture. Secrétaire général ba wax na ne dañu nemmeeku ne seenu salaire dañu ci teq koppor, te loolee teguñu ko ci yoon. Tax na itam secrétaire général bu ministère de l'agriculture wax nañu ne joxu leen benn justification, te itam ñoom demuñu benn yoon grève ci weeru septembre bi. Loolee lañu doon dénoncé, te it di sàkku ci seeni njiit ñu andi ci ak joyanti. Mor Diouf moo àddu wax ci seen kàddu.
Ndaxte mënuñu di liggéey weer ba weer wi dee grève wuñ ñu ñuy dagg. Ndax yoon di mu ko waxee, bu fekkente ni travailleur bi grève na, am nga sañ-sañu dagg ko, waaye képp ku grèvewul mënoo ko dagg. Looloo tax nag ñun duñu toog di xoole. Dinañ bu gàmmi gi passé dinañ woote assemblée générale yëgal ko askan wi yépp, mais dinañ woote presse bi tamit wax taxawaay bu ñaaw bi nga xamante ni autorité ministère agriculture ñu ngi ko taxaw di dagg salaire u travailleurs yi nga xamante ni demuñu grève. Mais duñ ci yem, ndaxte bu fekkente ni boo grévé ñu dagg la, boo grèvewul ñu dagg la, kon bu yeboo rek nga grève, ñu paralyser secteur bi benn yoon. Ñu ngi alerte.